Sëñ bi mas na woote ab jotaay di wax, di delloo nit ñi ci Yàlla, delloo boo xam ne bii, xam nga loolu ku ne xam na ne sëñ bi da ko daa def ba ñëpp defe ne ñëpp sawara lañ jëm. Loolu moom xam ngeen, ndax benn maslaa du ci am. Sëñ bi di waxaat wax ju mel noonu, nga xam ne kilifa yi kenn ñimeew ta wax. Cheikh Ibrahima moom ma nga fële sukk, sëñ bi di wax mu ne tekk, sëñ bi di wax mu ne tekk, ba mu yàgg mu wax ko wax ju xoromu. Sëñ bi dafa mujj def nii ak àll bi mu nekkoon yëpp, ndax wax ja dafa saf xorom ba nga xam ne Cheikh Ibra ne ko: "Sëñ Bamba, saabu bi doy na, ndox mi doy na, gàkk yi bari na, te fóote woo say wagg, waggi jàmbur ngay fóote." Ah, loolu de mos leen ko dégg. Fóotal nit ñi moo gën yi nga leen di wax. Mënaluñ seen bopp dara, moo tax ñu jox la seen bopp. Saabu bi doy na, ndox mi doy na, te fóote woo say wagg, waggi jàmbur ngay fóote. Loolu nag neexut a lijjanti. Ne ko dimbali nit ñi, mën a jóg leen dem. Nit ñi soog a am kii, sëñ bi muuñ, nit ñi soog a ti kii dellu si. Te kenn ku ko mënoon a wax loolu ku dul moom amul. Te ku ne xam na ne saabu bi doy na, ku ne xam ne ndox mi doy na, te sëñ mën naa fóot. Loolu moom lu waaye dof dof xam nga ko. Saabu bi doy na de, ndox mi doy na, te nee na ko fóote woo say wagg, waggi jàmbur ngay fóote. Li nga Cheikh Ibra keroog damay nettali ci bésu sëñ Aziz bi benn xisa, dafa jekki-jekki. Ma bëgg nag ngeen di déglu ni muy waxe, intelligence bi Cheikh Ibra yor. Man loolu ëlëm na ma. Maanaam yewwu teg Cheikh Ibra ak xam wax, ak bu waxee ba noppi dara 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 munta lijjanti wax jooju. Loolu man moo ma gën a yéem ci moom.